Bismil ilaahi.
Yanmul bila manahi wala intihai.
Li ko dalee ko ci xalifa bi ba ci ki ci gën a féeteetu tànk. Di nuyu Cheikh Bachir Ibnu Cheikh Abdou Qadir Mbacké, imam fii ci Touba. Yal na Yàlla yokk leeram yaa rabbi.
Ñëw fii ci këram.
Di ñëw fii ci këram. Muy lu mu yàgg a bëgg. Ndax dëgg-dëgg jar na ko. Comme ni ko Cheikh Mouhamadoul Mahi di waxee ci xàqam rek. Mu ne ñaanal leen Cheikh Bachir Mbacké, ndax tu tànk la, waaye ñi diine ji yaakaar ci Sénégal ci la bokk, ci baax, ci njub ak ci dimbale hante ak doom aadama yi, ak dégg ndigali kilifaam yi te di ko jëfee. Ba loolu moo tax ñoom ñépp, xulafaaw yi fi nekk yépp, yi fi jaar yépp, oolu nañu ko, bëgg nañ ko ngir ay jikkoom. Kooku nag kon lislaam ci boppam moom moo ko bëgg. Moo tax tey bi ñëwee ci ndigali magam di sëriñ, di suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mahi Al Khalifa, mu ne pour mu ñëw ci xalifa bi jotal ko ay kàddu yum ñu yónni ci jaxasoo boo xam ne ak kóllëre gu gudd goo xam ne xam na seen diggante. Moo tax biñ fa jógee rek ñu rafetlu lool pour ñëw ziyaare si ko, ziyaare suñ bokk jullit ni nga xamee ne noonu lañu ko Yàlla digalee. Jotal ko i tamit Ñaan yi nga xam ne xalifa bi ñaanal da ko ko moom ak ay mboole mi mbokkam, te noonu rekk la mënoon a demee nag. Na moom mii xam na tuuti ci sa wayjur di Cheikh Abdou Qadir Mbacké radiyallahu anhu, ci bëgg Yàlla gi nga xam ne ñépp xame woon nañ ko ko ci mbëggeelam, bëgg alquran gi nga xam ne ñépp xame woon nañ ko ko, bëgg xam-xam gi mu nekkoon sax ci dakk, ak dëddu àdduna gi mu wanoon àdduna gannaaw, ba Yàlla jox ko ci njub ak ci xam ak ci sell, mu def ko mu nekk imaam ci jumaa yi Tuubaa ji. Moo tax ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko nuyu ci turu waa Medina Cheikh Ibrahim, turi mboolem taalibe yi, di ñaan Yàlla, yal na la Yàlla dëgëral yaa Rabbi, di ñaan yal na la Yàlla may fan wu gudd nga dund ay xat yu bari ànd ak wér. Yàlla musal la ci lépp loo ragal, di la xéewalal lépp loo xemem ci ay xéewal, te Yàlla musal la ci gàccey àddina ak bu àllaaxira yépp. Te incha Allah loolu rekk mooy am, ndax ndaw lu baax moom, comme ni ko sëriñ bi waxee, lu baax rekk lay am. Moo tax ndaw yépp bëgg la, di la ñaanal, di la bégee. Kilifa yi tamit noonu. Nañu nag relation bi nga xam ne dafa am ci seen diggante depuis suñu maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, yal na leen Yàlla gërëm yaa Rabbi. Te seen ngërmande sax moo ñu dajale fii, te moo ñu melloo nii ñu mel tey, ak seen liggéey, seen xam-xam, seen wilaaya, seen ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen bëgg Yàlla, seen bëgg nit ñépp, ay na ñépp lu baax def leen ni seen bopp, di ci sonn ba sóoru tubaab yi ñu fexe leen façon fexe bu ne. Ñoom ñaar ñépp gàddaay nañu ci yooni Yàlla, gàddaay yu uute, waaye lépp rek bëgg Yàlla rek moo leen ko teg. Moo tax bañ ko defee ba ñëw, àddina yépp janoo naag seen càkkutéef gi nga xam ne moom lañ jëlee ca lañ nangu woon. Lu xol tëju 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 xam na loolu, lu bët gëmu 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 xam nañ loolu fii ci Sénégal ak fépp ci àddina bi. Moo tax tase bii ñu tasee tey dafa am sabab bu jógee ci ñoom, te waxtu wu nekk rek dafay rafet. Loolu moo tax jotaay bii mën a am tey jii, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy ut dara ba jot ko, suñ jàkkaarlooyee Ñii ci ay fetal lañ koy waxee, ñii ci xeex, ñii ci pexelante. Waaye heure buñ tasee rek, kenn ku xool sa morom rek, da ngay gis ne sa bopp rek ngay gis. Loolu mooy liggéeyal mag ñi. Loolu moo tax ñu ñëwoon fi tey. Moo tax ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, alhamdulillah. Di ñaan képp ku teew ci jotaay bii, yal na Yàlla faj aajoom yaa rabbi. Dox bii ñuy dox ci jokkuk mbokk, yal nañ gis ngëneelam cenam gën a gaawee ci zaahir ak ci baatin. Yal nañu Yàlla musal yaa rabbi, ba ñu xam ne mucc nañ ci lépp. Kër gi tamit yal na fi Yàlla def jàmm ak mboolem kër goo am, yaa mboolem ñi mel ni yow, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke mboolem nit ñu baax ñi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Comme yu tedd bàyyi ko ci barab bu tedd di Midine bi nga xam ne cheikhul islam Alaaji Ibrahima Ñas moo ko sanc ngir taxawal diine, te suñu borom wuyu ko ca, te mu doon ne woon ko ca waajuram Alaaji Abdullahi Ñas mi nga xam ne taxawaayam ci lislaam ak ci réew mi kenn nattabliwu ko. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax ni ko alxuraan santaane. Kon delloo ab nuyoo sax dafa war. Kon ñi ngi leen di dalal ci seen kër, ci seen biiru njaboot, ci fi ñu leen bëgge, fu ñu leen soppe, muy lu yàgg nag, loo xam ne dafa tàmbalee ci suñu kilifa yu njëkk ya ba agsi ci yéen, agsi ci ñun ñii. Kon ba ngeen bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mahi Niass mi nga xam ne mooy xalifa bi, bu ngeen yemoon foofa rek doy na sëkk. Ñun ñëpp tàbbi nañ ci biir, dara du ci manqué. Kon lii ak rafetal rek la. Kon Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii nga xam ne yoon wi ci moom ngeen jaar, muy seen bunt itam, ndax ku fiy ñëw rek ci moom ngay jaar. Yaakaar naa ne loolu ñëpp war nañoo xam li tax, ndax diggante Cheikh Islam ak Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, njabootuk Serigne Touba gépp la jaxasoo woon, ndax digganteem ak Cheikh Ahmadul Fadal ñëpp xam nañ ko. Diggante bu xóot la woon, bu ratax, diggante ak Cheikh Mouhamadul Bachir ñëpp xam nañ ko ci bëggante ak bokk bëgg xam-xam, te la cay firnde ci dégguk Serigne Bassirou diine tax na ngir xam ne lislaam ji lenn la, moo tax ba jàkk amagut ca Tuubaa Ndoron, mu joxoon taaliba yi ndigal na leen bu ko fa génn jël na niñ jullee ci yéen, te ba léegi ba nëga ni am na ñu jëfe ndigal loola. Kon loolu message la boo xam ne ñépp a ko war a dégg. Digganteem ak sëñ Cheikh nag diggante bu ratax la woon, diggante bu xóot bu rafet. Bari na ci yoo xam ne ñoo ci daan bokk xalaat, daa ca ànd di ci déggoo, Yàlla déggal leen nag. Kon seen diggante Cheikh Abdou Bally mi loolu ko indi.
Kon ñi ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Mahi Niass, Cheikh Mouhamadou Mahdi Ibrahima Niass ak mbooleem délégation bi mu àndal yépp. Buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadul Habib, moom li ko sëriñ bi di tudd bari na lool, ndax wóllëreem la, xaritama, lépp ma. Kon ñi ngi nuyu bokk yépp daal. Kon ndax ku gis délégation bi xam ne fii ngeen jëm si fonk ngeen ko, waaye nag fii lañ leen gën a fonke nag, ndax diggante bi dafa yàgg a tax. Te loolu waxuma li ci lislaam santaane. Ñaari aay yooyu mu faral di nettali ci seen maam la ko Sëriñ Tuubaa waxoon. Kon nag bokk googu daa am lu koy suuxat ak lu koy dundal ak lu koy jëmmal. Seen tànk yi nag bonk na ca loola. Kon nag ñi ngi koy bége bu baax a baax nam gën a kawee, ndax bu ngeen yónni woon kenn ci muxaddam yi rek ñu jàpp ko seen jëmm, jàpp na fi ngeen nekk, ñun ngeen fa nekkal, fii ñu nekk it yéen lañ fi nekkal. Lii nag lu gën a rafet rek la. Kon nag yéen it sasaan ngeen ñu, ndax lii ngeen def yëg nañ niñ toll. Cheikh Abdou Lahad nag waxtu wu ne mu di ko tàggu di fa ñëw, mu xam diggante bi ni mu demee, bi ci biir koor gi rek moo ci mujj. Ñëw ngeen ci moom, moom itam mu dem ci yéen. Loolu nag yoonu wépp noonu lañ ko war di doxalante, ndax suñu kilifa yi noonu lañ ko daan defee. Kon sàmm ko danoo war. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu taxawaayu seen waajur, ñenn ñi muy seen maam, ndax lim dugal ci diine yàkkali ko ci lislaam, waxuma la ci biir Sénégal, waxuma ci Afrique, waaye ci àdduna si foo dem ak njaboota ma nga fa, ay taalibe ma nga fa di dund lislaam, ñoo xam ne xaj ne bu dul woon ak moom duñ dugg ci lislaam. Te li yonent bi daayale ku tàbbal kenn nit ci lislaam ba mu gindiku la ca nekk ca tiyaaba, loolu moo gën àdduna ak li ci biir. Kon moom tiyaabaam kenn xamut nu mu toll, waaye jëf jooju li muy rëy rëy, jikko ji nekk ci moom moo ko ëpp. Te yonent bi ci jikko lañ ko tagge, wa innaka laa la xuluqil hashim, ndax moom nit ko woyof la woon. Ba ci biir dëkk bii bari na ñool ñoo xam ne jaxasoo woon na ak ñoom, ku fa mas a dem da lay jàppe doomam ba mel ne yaa ngi ci sa biir kër. Feeñ na ci biir ay waxam, ndax yéene gum yéene ñépp jàmm, kenn ku ci ne la la Yàlla defal mu yéene la ko, rawatina diggam ak Serigne Touba. Cafal gi mu am ci Serigne Touba ñépp xam nañ ko, moo tax njabootuk Serigne Touba gépp bëgg leen yéen itam, ndax koo bëgg kilifaam rek mu bëgg la, te xam nañ ne Baay ku bëgg Serigne Touba la, ku am ci moom ak cofeel la, cor bi mu am ci moom jox na ko ko. Moo tax yéen itam cër bi ngeen am ci ñun jox nañ leen ko, te danañ leen ko gën a jox bu baax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sàmm ko bu baax. Fekk ngeen fi nag doomam maam Cheikh Mbacké mu sëñ Cheikh mu sëñ Xaadim Awa Ba Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moom itam li tax mu tudd ko, mi ngi ànd ak rakkam Serigne Moustapha, waaye day jàmbar ci biir lii ñu doon waxtaane, ndax amut guddi amut bëccëg, yitteem jëpp foo ko fekk mooy lii benn la kër yi ak lu koy dajale ak luy tax ñépp déggante ak luy tax kenn du dal ci kaw tasawuf, te loolu moo ñu dajale. Ndax ku gëmul tasawuf doo mën a gëm kilifa yu baax yi.
Kon loolu mooy li nga xam ne li ñuy sàmm, looloo ci war a jiitu. Di nuyu Serigne Abdou Lahad Ka.
Moom mi nga xam ne moo jiite commune Touba.
Moom mi nga xam ne moo jiite commune Touba.
Kon moo leen waroon a dalal.
Kon moo leen waroon a dalal, gàttandu leen.
Sëriñ bi ñu sant.
Kon daal sëriñ bi ñu ngi sant, di bég Bu baax a baax.
bu baax a baax.
Di xam ne jotaay bii liñ ci yëg ci bànneex ak ruugu dund, yàlla na ko Yàlla sant.